Mu ngoog mbokk yi, 8 heures gannaaw ba mu jotee, ñu ànd ak Makumba Bey fii ci Touba Darou Khoudoss ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Makumba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay fay di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp jamono ji. Li gën a fës ci xibaar yi nag dina ci bokk président de la République Macky Sall, ñu koy xaar tey ci fii ci Touba. Nganam gu mujj en tant que président de la République, mu war a màggal si nag, war a gise ak xalif général des Mourides. Gannaaw bi itam mu war a gën a fësal li nga xam ne moom la fi jot a def ci ak ayam, muy 12 at yi nga xam ni jiite na ko réew mi. Mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall nee na atte bi jeex na, duñu ko attewaat, atte nañ ko définitivement ba condamné ko. Te dañoo waxoon ne nag contumace day seeyal atte bi ñu ko njëkkoon a atte. Waa PASTEF ñoom d'accorduñ ci ba tax ñu daal di koy weddi. Conseil national de la jeunesse yëngu na, geneen kuréel goo xamante ne nii nag gu bees gu koy xeex daal di juddu, bëgg nag ñu daal di koy audité, ndax nag bëri na ay mbir yoo xamante ne nii leerul. Muy li ci gën a fes neskis, kon ñu daal di ànd ak yéen ci faram-fàcce gi.
Makumba Bey.
Ñu tàmbali xibaar yi, kàddu gi di bàyyi ko nag fii ci Daaru Xuddoos, kër Serigne Moustapha Xasaayit ak président de la République. Ñu ngi koy xaar tey jii fii ci Touba, moom président Macky Sall. Mu war a ñëw nag ci nganam gu mujj en tant que président de la République. Bu ñëwee nag, li ciy gën a fes mooy ndaje mi nga xam ni war na koo toog ak Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Ba mu waxee du doon candidat, ci la ñu xamee woon nag ni kon màggal gi mooy doon màggalam gu mujj en tant que président de la République. Tey jii ci ngoon la ñu koy xaar kon tey jii fii ci Touba. Moom président de la République nag fësal nañu démb ab communiqué boo xamante ne nii moom mooy wane li mu jot a def fii ci Touba ci fànn yu bëree bëri, jëm ci wàllu hôpital yi, kër docteur, ak ci wàllu assainissement, ak ci wàllu yoon, ak ci yeneen yoo xamante ne nii àndoon nañ ci ak yéen ci biir xibaar yi ak ndongo ka mi ko doon fesal ak ñi ci d'accord ak ñi ci d'accordul. 129e édition Grand Magal de Touba bi nag kon 4 fan ci weeru septembre lay doon, di yemook altine ci weeru wolof. Moom président de la République tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw bër gu mu bëroon nag ba newoon ci tugal. Démb ñu tàmbaliwaat conseil des ministres. Ci ndaje moomee nag ci la ñu daal di kon wax ni nag bëgg nañu aéroport ba nekk ca Ndar, di aéroport bi ñu tudde woon nag Ousmane Masseck Ndiaye, mën a tàmbali ab liggéeyam balaa yàgg nag, muy ci fan yi ñu dëgmal. Bokk ci yeneen dogal yi nga xamante ne ni jël nañ ko foofee ci conseil des ministres ba. Ki nga xam ne ni nag mooy Mariam Thiam, moom la ñu nommé léegi muy nekkoon président conseil d'administration, conseil de surveillance bu ASEPEX, moom la ñu nommé léegi nag mu jiite kon kuréel gu bees gii di kuréel gii di SEMIC, di marché d'intérêt national. Wéy ci biir xibaar yi, wax ci mbiri Sweet Beauté diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñoom ñooñee nag, Ousmane Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moom mooy ministre de la Justice nee na atte bi jeex na, way wi daanu na, fi mu ne nii amatul yéeg ak wàcc, ndax di moom waa PASTEF dañoo jàppoon ni contumace day suuxal mbir mi. Loolee nag waa PASTEF ñoom dinañ leen dégg léegi, waaye leerale Ismaïla Madior Fall, ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Ci alarba bii la Ismaïla Madior Fall daal di xamle ni daan bi nga xam ni daan nañ ko Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr frankulaay na ba noppi. Jëwriñ bi nga xam ni moom moo yor wàllum justice jàpp ni meeru Ziguinchor ci liñ ko tegee loxo bokkul dara mbir mi nga xam ni moom lañ ko doon jiiñ ci mbiru Adji Sarr. Li ni mel a tax règle bi nga xam ni moom la ñuy appliquer contumace mënuñu ko appliquer. Garde des Sceaux di yokk di xamle ni app bi nga xam ni joxoon nañ ko njiitu Pastef, app boobu daanu na. Li ni mel a tax dogal bi nga xam ni moom la ñu jël ci mbirum Adji Sarr bi mu doon dogal bi nga xam ne amatul lu ci waay mën a teg. Muy yokk di xamle ni li ni mel a tax Ousmane Sonko daal di ñàkk droit am yu jëm ci wàllum élection, ba sax ñu dindi tuuram ci liste yi. Ismaïla Madior Fall xamle ni dogal yooyu bokkul dara ak faagaagal nit bi nga xam ne dafa bëgg a nekk président. Ci entretien bi nga xam ni am na ko ak magazine bii di Jeune Afrique, joriñ bi yor wàllum justice daal na yëkkati kàddu ci ñi nga xam ni tamit teg nañ leen loxo. Mu xamle ni lu toll ak 500 doomu aadama la. Ñooñu nag boo gisee ñu teg leen loxo, ñu ci bari ci ñoom dañu doon yàq ay magasin wu jàmbur, toj ay banque wala boog attaqué ay brigade, ba sax taal ay mairie. Ismaïla Madior Fall nag xamle na ni ci prison yi amul benn nit bi nga xam ne dañ la fa jàpp ngir wàllum politique.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Parti Pastef nag ñoom d'accorduñ ci loolu Ismaïla Madior Fall wax, ndax seen porte parole di avocat di maître Abdoulaye Tall dafa jàpp ni nag àtte bi mbir mi leer na nañ fi mu ne nii nag ci li nga xam ni moom la ci yoon wax ni nag dañ ko war a attewaat. Loolu mooy yoon, buñ ko defut rek jalgati nañ yoon. Ñu déglu maître Abdoulaye Tall ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Tàmm na di waxee façon wax yi mel nii, mais li ma mën a wax rek mooy dama am gàcce su ma déggee ñu ne diw juriste la, professeur de droit la, mu ngi waxee façon bi muy waxee nii, alors que li muy wax xam na ni teguwul ci yoon, teguwul ci xam-xam, teguwul ci science. Mais li ci gën a yéeme mooy day wax ci façon boo xamante nii dañu naan kii en réalité moom mi nga xam ne moo waroon a taxaw taxawaaye pour li nga xam ne moo ñoŋal ak yelleefu doomu aadama yi, kooku mooy taxaw taxawaayu pour di ko boddi ak di xottay war may jàmbur. Mais loolu nag du def loolu gën a renforcer suñu gàcce si koo xamante ni tàmm na di ko def, waaye bu yaakaaree ni voix mu ngi compter, mu ngi nax boppam, parce que moom attewul, attewaanul. Loi bi li mu wax dafa leer nañ. Ousmane Sonko, loi moo ni comme atte nañ ko, atte bañ koy atte fekkewuñ ko, loi moo ni buñ ko tegee loxo rek war nañ kaa mën a attewaat nu mu gën a gaawee ak forme yi nga xam ni moo ko concerné woon jamono avant ñu koy téye. Loolu mooy lan? Ousmane Sonko soxlawul pour constituer wu prisonnier, parce que il est déjà prisonnier. Te Ousmane Sonko jamono ji ñu ko arrêté teguñu si semaine, Ousmane Sonko si la def un acte de non acquiescement bi wane ne àndul si luñ ko atte. Loolu loi bi li mu ci wax mooy ñu atte wat ko ci ni mu gën a gaawee. Kon nekkul benn ministre politique mooy ñëw taxaw di ñu wax fi ñuy jaar ak fi ñu dul jaar, parce que Ousmane Sonko mooy candidat wu Pastef te amuñu plan A wala ay plan B wala ay plan C. Benn plan lañ am, A ba Z, mooy Ousmane Sonko. Te incha Allahu dinañ taxaw taxawaayu defar suñuy parrainage, taxaw taxawaayu préparer suñu campagne, taxaw taxawaayu dem ci élection, te dinañ ko gagner dès le premier tour avec une victoire éclatante. Peuple sénégalais bi gestu yeneen i ëllëg ëllëg yoo xam te ne dinañ am fu mu leen jëlee yóbbu leen feneen foo xam ne moo gën.
Ñu wax ci mbirum Ousmane Sonko ba léegi nag, ndax kenn ci ay avocat di maître Juan Branco moom nag daal dinay xamle ci Twitter la ko xamle ni nag tàmbali nañ nag fi mu ne nii lu jëm nag ci wàññi xeex bi te waxtaan ci wàllu négociation. Loolee nag mooy ci wàllu diplomatie ak crise politique bi nga xam ne nag loolu tàbbaloon na ci Sénégal. Mu ni nag loolu Ousmane Sonko ci boppam nag moo ko sant, jox ko ci ndigal fi mu ne nii, te nag amul benn bunt boo xamante ne nii nag daal di nañ koy tëj ci lu ci jëm. 8 minute moo tegu ci 8 waxtu fii ci Touba ak fu mën a doon ci biir réew mi.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci biir xibaar yi ak jafe-jafe gi nga xamante ne ni nag am na ci biir Conseil national de la jeunesse. Yëngu-yëngu gi nag li ko waral mooy dafa am ñoo xamante ne nii dañ cee fippoo, ndax dañoo yaakaar ne nag kuréel googu ëmb ndawi réew mi ni muy doxee lépp muccul ayib, lépp leerul nañ, ba tax na nag dañoo bëgg daal fi mu ne nii ñu daal di koy audité. Ñoom nag sos nañ genn kuréel goo xamante ni kuréel gu ñu tuddee Urgence Conseil national de la jeunesse la ñu ko tuddee. Ñu ni ñoom lu day ni conseil national boobu li fi xew yépp laal ndaw ñi lu jëm ci wàllu immigration clandestine yi ak li mu fi def ci ay jëye yépp, taxul kenn ci ñoom rek jàppe ko farata ba jóg mën cee leeral li nga xamante ni mooy li war dëgg-dëgg. Ñoom nag amaloon nañ ab conférence de presse démb la woon ca Pikine. Salamata Ousmane Diallo.
Maanaam dafa doy. Li espagnol di wax basta, ça suffit largement. Fii mooy cappaandaw gi. Fii
Mer ba futu la ñu daal di def jëmale ko ci seen njiit ak naataango bi di Khadim Diop. Collectif Urgence CNJS di wax ni moom mi dafa daal di lajj. La leen naqari ci njiital Conseil national de la jeunesse du Sénégal mooy tekkaaral gi mu daal di def jëmale ko ci jafe-jafe ak musiba yi nga xam ni ndaw ñaa ngi koy dund ci wàllum immigration clandestine bi. Mamadou Sy, président CDJ bu Nioro.
Ñàkk gis-gis ak ñàkk indi ay jéego. Xale yi nga xamante ne dañuy jël gaalu loo ci di dem bitim réew, ñu koy tuddee Barça wala Barça. Li ci dee ci li mu doomi aadama ci ndaw sénégalais ak africain, kenn xamul ñaata la. Tële bi nga xamante ne Khadim Diop tële na ko, parce que conseil national crème bi mu am ci jeunesse ak ressources humaines bi, Khadim Diop bu ko exploité woon, danañ ci andi ay xalaat, andi ci ay naal pour que mën a dimbale gouvernement yi pour mën a régler également question boobu noonu.
Lu toll ci 7 at ci tey, Khadim Diop dafa daal di lànk ne du amal ak comité exécutif national ci ni mu waree, buñ sukkandikoo ci porte parole bi.
Gis nañ ne 7 at a ngi nii yoreen bi nga xamante ni alal ji nga xamante ni Conseil national de la jeunesse da koy jot, mu war cee leeral, te benn instance rek la si mën a leeralee, mooy à travers le comité exécutif. 7 at yëpp Khadim Diop dafa lànk ne du ko teewal, du ko.
Ko organiser parce que bëggul ñu xam ci dara.
Ci jafe-jafe yi ni mel nga xam ni ñu ngi koy daal di dund, collectif urgence CNJS daal di tëral ay réglam.
À partir d'aujourd'hui, danañ wax Khadim Diop ak bureau mayetu nañ benn sañ-sañ pour ñu wax su suñu tur. Président Khadim Diop ak groupe am bu ndaw boobu noonu ne li leen jig mooy ñu organiser sans délai la tenue du comité exécutif. Alors di wax ne gouvernement du Sénégal, à travers les corps de contrôle de l'État, mu def audit càmbat, parce que 2016 ba léegi ñu ngi leen di jox subvention état, xaalis ba nga xamante ni kenn xamul fi ñu ko def.
Collectif urgence CNJS ñuy wax ni dañuy daal di fas yéene woyal seenu xeex ba fileeg ñuy am la ñu daal di bëgg. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ñu dem ba diwaanu Njaareem. Foofee nag ñu fa doon lancé programme boo xamante ne nii nag dañ ciy xeex lu jëm ci wàllu xiif foofee ci biir Njaareem, ndax nag nemmeeku nañ ni bëri na lool ay nit ñoo xamante ne nii nag loolu da leen di sonal foofu. Lu ëpp milliard nag ñu fas ko cee def ngir daal di koy xeexe, ndax ci xayma bi lu toll ci 87 000 personnes, maanaam ci 10 000 ménages, 10,000 njël yoo xamante ne nii ña fa nekk ñëpp aaja nañu ñu daal di leen di jàppale bu baax a baax. Ci wàll wi nag dañ ciy déglu gouverneur bu région bu Njaareem di Ibrahima Fall. Ñu déglu ko ci micro sunu ndaw la fa di Alimatu Sarr.
État du Sénégal ci politique bi nga xam ne moom la wëyal depuis 2012, dafa am benn téere boo xam ne moom lañ xaatim wax fi nga xam ne réew mi fa la war a jëm ci ba 2035, mu nekk ñetti xàll yoo xam ne fa lañ war a jaar. Tey li nga xam ne moo ñu dajale ñu ngi si ñaareelu xàll bi, mu ne lu jëm ci doomu aadama ak développement bu sax dàkk. Moo tax am na programme yu bari yoo xam ne dañ koo tëgg pour mën a gunge askan wi. Waaye tey lii ñu dajale mooy yëkkati 24,000 jox ko askan wi. Lim bi soo ko xoolee toll na ci 10,000 nit ak 861. Ci wàllu xaalis mi ngi toll ci 1 milliard ak 200 million ak 98 ak 500,004 ci loo xam ne mooy dugg ci département de Diourbel. Su dee président de la République l'initiative boobu, du ñu def lu dul di ko rafetlu, ndaxte ci Sénégal pour le moment ñeenti département lañ tànn, département de Diourbel bokk na ci. Te soo xoolee ci enveloppe bi, mun nañ ne pratiquement le tiers day dugg ci département de Diourbel. Te loolu également pour gunge askan wi la, pour seen nekkin gën a ñoom. Waaye loolu mënul antu tant que ànduñu ko ñëpp, mooy ñi nga xam ne mooy maire yi nekk ci gox goxaat yi, mais également bénéficiaires yi. Waaye liñ ci namm également mooy njaboot yi aussi seen nekkin gën a ñoom. Kon loolu également dañuy invité yi nga xam ne ñoom ñooy bénéficiaires yi ñu bàyyi ci xel.
Ñu dem ba diwaanu Sédhiou. Foofu nag juróom-ñeenti village yoo xam ni ña nga taq ci commune bi di Bangeer, ñoom nag ñoo bëgg ñu daal leen di tabaxal foofee ab lycée bu ndaw ña mën a jànge. Li ko waral nag mooy ñu bëri bu ñu jàllee seen certificat ba noppi nag war a jàll ca lycée ba, dox bu sore bi ñuy dox ngir dem ca lycée boobu ak jafe-jafe yi ci aju day tax nag ñu taamu faf bàyyi njàng mi. Foofee nag ca Bangeer am na nag ay élèves yoo xamante ne nii coono biñ ciy tegoo mooy tax ba dootu ko jar ci ñoom. Dañuy kon li ñu bëgg daal mooy ñu jàppale leen ci loolu. Ñu fekk ca diwaan ba Bakary Konté.
Élèves yi nekk fii ci commune bu Bagnères, ñoom nag dañuy dox lu ëpp 5 kilomètre ba 7 kilomètre pour dem jàngi ci collège bu Tanaaf. Loolu nag nekk loo xamante ne askan bi ñu ngi koy ñaawlu. Juróomi ñeenti village yi wër Bagnères, ñoom ñëpp lu ñu bëgg nag mooy nguur gi daal leen jàppale. Abibatu Diop Aydara moo yore seen kaddu.
Lii suñu mbébét mooy tey création CEM Bangeer. Dañ ko soxla torop. Lu tax ma dañ ko soxla mooy suñu doom yi dañoo sonn. Suñu doom yi dañuy jóge fii, jóge ci yeneen village environnant yi nekk suñu wet, di jàngi ba Tanaaf, di def ay 6 à 7 kilomètres aller, 7 kilomètres retour. Mënuñu jàng li ñu war a jàng yëpp, mënuñu ko jàng. Dañuy sonn ba duñu mën a jàng guddi gi. Mënuñu def seen devoir, parce que su fekkee dañu nar a delluwaat pour def seen devoir à l'école, dañuy delluwaat encore après midi bi. Kon nag distance bi ñuy dox metti na torop.
Conséquences yi daal di bëri loolu, ndaxte ñu bëri dañuy bàyyi l'école, am ñeneen ñoo xamante dañ leen di dàkk, ñeneen sax ay absence yi bëri ak retard. Loolu yëpp ñi daal koy constaté.
Am na ñoo xam ne bàyyi nañu jàng ndax distance yi mënatuñ ko, dox bi daa metti. Du ñëpp mun a am moto bu la yóbbu école wala oto bu la yóbbu école di la delloo si waat. Coono googu nag ñu koy yëg ñul parents yi, surtout ñul jigéen ñi, ndax jigéen moom fu doomam sonnee rek sonn na.
Na fa te élève moom lu mu ñàkk ci école ba rek ndeyam la ci ndeyam la koy wékkoo. Kon nag ñu ngi ñaan président mu dégg ñu, nañu dégg à vive voix, parce que dañoo sonn fi mu ne, suñu njaboot sonn, mu jàppale ñu ñu am CEM au niveau de Banguer. Su ko defee village yi nekk suñu wet mun cee bénéficier wu, ñeneen tam mun cee bénéficier wu, parce que ku tardé école xam nga ne yow déjà bind nañ la retard, ku ci absenté bind nañ la absence. Te waxuma loolu sax, soo sonnee ba sonn, est-ce que yenn jàngee di nga ko mën a def? Doo ko mën a def. Li ñu leen ñaan mooy création CEM Banguer bi, ñu jàppale ñu bu baax baax, suñ ko amee rek ñu jël.
Population yi nekk fii ci diwaan Bagnères, pour mu nekk nii nag tabax nañ ñeenti salle de classe. Foofu nag la ñu bëgg ñi daal di leen sampal seen CM. Ñu bëgg nag ministre de l'Éducation nationale mu daal leen jàppale ci nu mu gën a gaawee balaa ubbite l'école yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Ñu dem ba diwaanu dellu si waat kon Ndakaaru. Foofee nag ñi ñuy yëkkati, ñi nga xam ne yëkkati woon nañ leen tabax BRT bi ba pare, ñuy àggaat ko foo xam ne waruñ ko fa woon a àgg. Gannaaw département de Dakar nag, département de Guédiawaye ñoo ci topp. Yëkkati gi ñu leen di yëkkati nag di wéy fi mu ne nii. Loolee nag démb directeur u CETUD àndoon ci nag ak waa préfecture ba ngir ñu daal di topp yoon wi nga xam ne nag fi mu ne nii ñu ngi toll ci essai bi, ndax bis bi mi ngi tàmbalee daw. Thierno Birahim Aw ni nag nit ñi bëgg réew mi nag dañ ko war di def seen yitte léeg-léeg te di ko fàttaliku bu baax a baax. Ndel yi waroon yëpp sàmmonte nañ ko ak ñoom ba noppi fi mu ne nii. Ñu déglu ko ci micro moom Thierno Birahim Aw moomu, Salima Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, dama fi ñëw tey. Li ma bëgg njëkkee mooy remercier monsieur le gouverneur de la région de Dakar. Moo annoncé woon ne dinañ tàmbali test BRT bi, mais loolu pour ñu egg ci dafay laaj ñu ànd ak préfet Dakar, Guédiawaye, ànd tam ak population yi nga xam ne ñu ngi ñuy gunge boobu ba léegi. Essai yi ñu def ko ci ay conditions yu mucc ayib nag, mooy population bi nangu ne investissement yu toll nii bu ko Sénégal di def te gouvernement bi def na ci ay jéego yu ama am solo. Donc loolu dafa ànd ak comportement yu bees. Comportement yu bees yooyu nag ci la ñuy woo population bi, maanaam ci dëkk ak dëkkuwaay ak ci nan la ñuy considérer espace public. Dem ak dëkk ci yoon bu gaaw. BRT bi dafa indi solution pour yokk koom-koom, wàññi jafe-jafe ci population yi, surtout fii ci Guédiawaye nga ci bëri ci population. Foog naa bés bu nekk transport bi seen ay jafe-jafe la pour ñu dem seen ay xëy, dem hôpital, dem école. Donc loolu dañuy ñaan rek population bi ñu gunge projet bi. Ñu ngi koy def daanaka, mais ñu yokk ko ci libérer espace yi, ndax liggéey bi yëpp ci ñoom lañ koy delloo. Ci loolu la ñuy woo population. Am naa yàqin ne dinañ continuer comme niñ ko tàmbalee woon di ñu gunge.
RFM Sport.
Ñu yegsi ci xabaar yi tàggat yaram, di ci ànd ak Mamadou Omar Ba. Mamadou.
Waaw, Makumba.
Naka màggal gi?
Waaw, ñu ngi sant de.
Ay ca xibaaru tàggat yaram yi, lu ci gën a fës?
Li ci gën a fës, football ak match xarito bi war a dox diggante Sénégal ak Algérie, ñu jàpp ko 12 ci weeru septembre bi ñu dëgmal ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Coach bu gaynde yi nag, Aliou Cissé, fas yéene publier liste ña ca war a bokk aljuma bi, aljuma suba bi kon bu 10 heures jotee. Jàppale li ni liste gaynde yi war a tase ak Rwanda léegi xam nañ ko, te ñi leen war a jiite di coach Pape Thiaw ak Malick Daf. Liste boobu nag ñi ci war a convoqué ñëpp xam lañ leen. Match bi war a dox 9 septembre bi ñu dëgmal, soxal juróom benneelu bëccëg éliminatoire CAN 2023. Sadio Mané nag ak ñiñ gën a ràññee ci équipe nationale bi duñ ci bokk, ndaxte daanaka équipe B bi lañ teg, ndaxte xam ngeen ko, Sénégal daanaka qualifié na ba noppi. Regroupement bi nag ñu koy tàmbali tey jii ca Thiès, buñ sukkandikoo ci communiqué Fédération sénégalaise de football. Comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 di amal ab jano ak taskatu xabaar yi tey jii ngir ñaareelu édition festival Dakar en jeu tey jii kon bu 16h jotee. Loolu nag ñu war ci fësal programmation ak activité yi nga xam ni nag fas yéene nañ ko amal ci édition bi.
Ca Fatick lañ jëm, wax ci football ba tey ak njiital conseil départemental Cheikh Kanté mi nga xam ni kon changé na directeur bu stade bi, Massène Sène. Youssoufa Samb nag ma nga ca poste ba 10 at a ngi nii, ñu remplacé ko. Sémou Ndiaye moo ko wuutu, di ab jàngalekat bokk ci bureau conseil départemental bu Fatick. Moom nag wax na nan lay def ba suqali tàggat yaram foofee ca gox ba. Ñu teelu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Fas nañu yéene relever lii, mais suñu problème fondamentalement nekkul sax stade bi ci boppam. Dañ ko bugg a doxal, dañ ko bugg a doxal, te dañoo yaakaar ci doomu Fatick yi, ku ci nekk foo toll ak loo am ci xalaat ak sa xarañte, nga jàpp ci liggéey bi, ñu ànd liggéey doxal stade bi, ndax li fi manqué dafa bëri. Bëgg nañ dem ci logique boo xam ne dinañ dem ba ñi fi yëngu yëpp. D'abord nañu jàpp ne dëkk bi dañuy liggéeyal. Léegi nag lu la ci fekk leneen aussi, nga xam ne sa cër la, yaa ko moom. Waaye loolu balaa muy mun a am, faw aussi stade bi ñi ci yëngu di ci nangu di def seeni contribution. Bu loolu amee, li nga xam ne da ko war a engranger en termes de ressources, te ñu war ko waxtaanee ba définir les termes de référence de ku ci football li nga war a joxe, ku ci am lii li nga war a joxe, ku ci ba ñu waxtaanee ko ba tënk ko ba d'accord ci loolu, ni ñuy teg ko ci yoon, danañ dem ba loolu dina mën a dem ba am njeexital ci ñi nga xam ne ñu ngi fiy ñàkk di ci sonn. Ne stade bi vraiment dafa tega tembe fi mu toll nii, doy na waar. Donc du ñu bàyyi loxo neen. Def nañu déjà un programme d'investissement prioritaire boo xam ne stade bi ci boppam mooy li fi nekkoon, nañ ko bëgg a defaraat.
Ab comité de gestion itam taxawal nañ ko ngir mu gérer stade googule. Ca Tivaouane lañ jëm. Foofu nag 4 at a ngi nawetaan amu fa. ASC yi ñoo organisé wu ngir amal ab tournoi de foot. Ci nag la ñu profité ngir wax li leen soxal ci mbir mi, bëgg itam ñu jàppale leen ci. Ñoom nag profité nañ ci sax ngir fësal ndaw yi gën a xarañ ci wàllu football. Alioune Senghor, njiital TFC Talent Foot centre de Tivaouane, ñu teewlu ko.
Par rapport au nawetaan yi nga xam ne pratiquement amul au niveau de Tivaouane, pratiquement ñu ngi bëgg a toog 4 ans defuñu nawetaan. Donc du coup mën nañ mesurer loolu ci deux facettes, parce que boo xoolee population yi yëpp ñu ngi koy fustiger, parce que nawetaan tamit day animer dëkk, parce que joueurs yi ci bëri d'ailleurs dañuy génn sax dem di jouer ji nawetaan ci yeneen dëkk yi. De notre côté am na impact positif bi muy fi muy amee nag ñun les académiciens, parce que d'ailleurs ñun boo xoolee sax pratiquement, surtout dama koy wax TFC, pas yi mu am en avancé yëpp, boo xoolee ñàkk nawetaan bi bokk na lu ci joué à 70 %, parce que boo xoolee sax joueurs yi ci bëri bu ñu tollee ci âge 15 ans, 16 ans, 17 ans, lu ci bëri nag laay wax. Bon, nawetaan xaw na leen a fragiliser, parce que d'ailleurs dañuy teel a intégré mouvement nawetaan, te ku xam ni nawetaan ay avantage am dem am na, mais bariwul noonu. Comme que nawetaan amul nag, ñun dañ leen a teel a cueillir à l'âge de 13 ans, 14 ans, 15 ans, intégré leen ci académie yi, teel leen a génne ñuy jouer ci gazon bi, di jouer ci synthétique bi, di am contact ak yenn club yu mag yi. Kon donc yooyu ay avantage la yoo am ni am na ci ñoom. D'ailleurs sax am na booy bu ci voyagé, bu ci dem Dubaï tey, bu nekkoon mouvement nawetaan yi la ñuy.
ASC Mboulaan di kon club ba nga xam ni moo jël final phase nationale 2023. Moom nag dalal nañ ko ni mu waree foofee ca Diourbel. Biñ ñibbisee, seen coach nag ne lii bett ko, ndaxte ndam li xaaroon na ko bu baax a baax. Abdou Aziz Benjamin Diagne, coach bu ASC Mboulaan, ci micro Alimatu Sarr.
Di kontaan ci accueil bi ñu waa Diourbel defal déjà, parce que lii jafe na, mais jaadu na it, ndax Diourbel phase nationale gëj na fi. Donc di leen remercier bu baax ci accueil bi, remercier supporters yëpp. Donc premier match bi ma ko joué, nul la am, deuxième match la am défaite, mais n'empêche que gëmoon nañ ne mën nañu atteindre l'objectif principal muy dem demi-finale. Mais liñ naan l'appétit vient en mangeant, après ci biir kii bi gis nañ ne war nañu mën a jël affaire bi, Yàlla dogal ko. Donc ñuy sant ñëpp. Lu may dem pour deuxième place, je ne veux pas. Man su ma demee rek damay dem pour gagner, mais su ma ko gëmutoon du ma jógee Mbàkke ñëw Mboulaan di jël équipe bi ko yóbbu phase nationale. Je croyais fermement que ne mun naa jël phase nationale, aw ma ci woon sax ay doute, mais du ma ko bëgguma ko woon a dévoiler au début, parce que équipe bi maa ko entraîné 15 jours, am joueurs yoo xam ne maa leen indi, cinq joueurs yoo xam maa leen indi, xam équipe bi ban niveau la nekk. Ma leen di gërëm, di leen remercier, surtout waa Mbàkke, aw ma seen fay. Fa la di leen wax ne nañ gën a jàpp, parce que nawetaan lenn rek la, boole xol yi ak ànd. Ku ko ci def mun nga am résultat. Mboulaan nag exemple la war a def pour ñëpp, parce que dañu yaatal seen équipe bi, looloo leen may résultat yi.
Abdou Aziz Benjamin Diagne, coach bu AS Mboulaan, kon ci ndam wi ñu am ci finale phase nationale 2023. Ñu wax ci football bi yoon ca biti réew ak barrage Ligue des champions yi. Jàppale ni nag jeex na àllarba bi weesu wala démb. Léegi nag xam nañ 32 équipe yi nga xam ni ñooy jongante mbir mi. Tirage au sort bi nag tey lañ koy amal ci alxames gi. Année bi nag wala at wi, 32 club ñoo qualifié ci Ligue des champions, di format bu mujj, ndaxte déwén UEFA daf ko fas yéene changé. Résultat yu Coupe de la Ligue anglaise ak cinq match yi amoon démb, jàppale ni nag Chelsea qualifié na. Chelsea bu Nicolas Jackson, donte ni sax joué wul, qualifié na ci kanamu AFC Wimbledon. Waaw, dugg na deuxième mi-temps, ñoom ñoo dóor Wimbledon 2 bal ci 1. Harrogate Town, Blackburn Rovers moo ko dóor 8 bal ci 0. Nottingham Forest bu Moussa Niakhaté ak Cheikhou Kouyaté, ñoom dañ leen éliminé. Burnley moo leen dóor 1 bal ci 0. Sheffield United ak Lincoln City dañoo témbo. Doncaster Rovers, Everton bu Gana Gueye, ñoom ñoo leen dóor 2 bal ci 1. Lii moo gënoon fës, Makumba Bay, ci xabaar yu soxal tàggat yaram.
Jërëjëf Mamadou Omar Ba, moom la ñu àndaloon ci xabaaru tàggat yaram yi, ñu koy sant bu baax a baax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu teg ci chronique culture bi tey jii nag, ci màggal gi la aju, ñu ànd ceeg Alimatu Sarr.
Daleen ak jàmm. Les trésors du généreux donateur, l'enseignement initiatique du Cheikh Ahmadou Bamba, di ab livre bu tënku ci 120 page, ki ko xaatim di fësal jàngaleeg Serigne Touba bi mu doon jaarale ci ab mbindam. Docteur Moustapha Diop lay wuyoo, mu juddoo Géejawaay, nekk géographe. Moom mi nag dafa mus di amal ay gëstu jëm ci mbindam. Docteur Moustapha Diop lay wuyoo, mu juddoo Géejawaay, nekk géographe. Moom mi nag dafa mus di amal ay gëstu jëm ci biir Touba. Ndeye Mati Dieng di ñu ko gën a xamle.
Les trésors du généreux donateur, l'enseignement initiatique du Cheikh Ahmadou Bamba, ab téere la boo xamante ne docteur Moustapha Diop moom moo ko bind, te léegi mu daal di koy teg ci marché bi.
Bi ma jubloo nag ci bind ci loo xam ne moom moo yaatal njàngalem sëñ bi, maanaam ndam bi aji may ji, aji tabe ji, ci yaxal njàngalem yar mi nga xam ne sëñ bi def na ko. Loolu moo jubluwaayu téere boobu. Ko am na ay téere yu ko jiitu yoo xam ne yi dafa jëm ci njàngalem sëñ bi, yi jëm ci xekkam yi nga xamante ne sëñ bi moom la doon def. Téere yëpp ñu jëlee ko nag ci liggéey boo xam ne sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim def na ko.
Ci bile téere, bindkat bi bëgg ci xamle gis-gisu Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllub tawxit, nekk loo xamante ne moom la def ci pàcc bu njëkk ci bile téere nga xamante ne 120 page la.
Dañ ko tëggee noo xamante ne dafa mel ni maanaam bu koy liir day mel ni ku jàkkaarloo woon ak sëñ Tuubaa mu di ko jàngal. Ñu xaaj ko ci ñetti xaaj. Benn bi mu ngi jëm ci wàllu lépp lu wàllu tawxiid, am wet goo xam tamit ci wàllu laaj yu ñu ko doon laaj ci wàllu lislaam, ak am na tamit benn partie boo xam ni dañ ko jox wàllu tasawuf. Am beneen partie boo xam mooy troisième partie bi, moom ci wàllu ay dénkaaneek mooy ikkam yi nga xamante ne sëñ bi daana ko def.
Moustapha Diop jot naa xaatim yeneeni téere ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu mën ci lim yu ci mel ni Les paroles du serviteur et du messager de Dieu, tekkib téere bi li nga xamante ne Abdou Khadre Ba Majalis moom moo ko xaatim, tuddee ko kàddu ko Serigne Touba.
Kuy murit nanga takku jóg, magal jot na, Al Muntaxa woote na ñu dem Touba.
Ahmadou Bamba di ab singalam bu njëkk. Artiste bi di doomu Thiès tudd Facha Love di tagg kii di Serigne Touba, naka noonu njabootam, waaye itam maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni moom la doon gën di àndal. Facha Love bëgg na nag gën a jëm ca kanam ci wàllu musique bi muy def.
Ma musique moom dafa nekk ci man depuis temps xale, mais avril 2023 bi laa débuté sama carrière ci label bu ñuy wax Different Music. Way bi ma génne, way Cheikh Ahmadou Bamba, mooy sama premier single aussi. Boo gisee nag ma def loolu noonu, way Cheikh Ahmadou Bamba di ko delloo njukkal, delloo waale ci njukkal Serigne Mountakha Bachirou ak Serigne Fallilou Mbacke, Serigne Saliou Mbacke ak Cheikh Ibra Fall, ndax depuis bi ma nekkee xale ba léegi dama yàgg bëgg di way sëñ bi. Pour carrière bi moom, ñu ngi topp suñu plan de carrière et déjà après màggal, incha Allah, war nañ gis beneen Facha Love bu bees.
Lii lañ leen indiloon ci seen chronique culture bu tey. Bu subaak jàmm.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi di président Macky Sall tey ci Touba, daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko xibaar. L'Observateur ca la bokk. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne diiru bi mu jëlee réew mi ci atum 2012 ak léegi, njiitu réew mi di président Macky Sall saa yu màggal gi jubsee dafay amal tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Journal bi dem moom Macky Sall en tant que président de la République, màggal 2023 bi mooy nar a nekk màggalam gu mujj. Xalif général des mourides di itam rafetlu réalisation yu rëy yi mu fi def moom njiitu réew mi. Lii quotidien ne président Macky Sall kay diirub 2012 jàpp 2023 def na ci Touba lu ëpp 560 milliards ci xaalisu CFA, nekk ay réalisation yoo xam ne yéenekaay bi lim na ci autoroute Ila Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, assainissement bi ak li ci président Macky Sall dugal ba ci yeneeni mbir. Direct News moom it xëy di mottali réalisation yi président Macky Sall jot a def ci dëkk bu sell bi di Touba. Lim na ba limaale hôpital bi mu fi mujj a def di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. Vox Populi ne tey jii ci alxames ji daal la président Macky Sall di màggal si, waaye nag benn xumbuteef du ci am. Li ko waral moo di ne xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo tere lépp luy politique ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax itam comité bi sàlloo lu aju ci dëkk bi di artu way politique yi, rawatina pro Sonko yi nga xam ne bëri na ci ñoom takku nan taxaw ngir salfaañe nganu ko njiitu réew mi. Moom Ousmane Sonko, kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco xëyaat na di ko tubayul ci yéenekaay yi nu xëyandool. Vox Populi ne Juan Branco kay révélation dëgg la def, ndax nag dane Ousmane Sonko résolution politique ak diplomatique la bëgg ci crise politique bi mu jàpp ne am na ci réewum Sénégal, te loolee nag soobu na ca. L'Observateur xëy dëggal ci xëtam loolee Juan Branco wax. Journal bett jàppee ko kàdduy mbetteel. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci gouvernement bu Sénégal nee na mënta bokk ci élection présidentielle atum 2024. Journal bi ne moom Ismaïla Madior Fall la tax mu wax ko moo di ne dossier bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr féete na boor. Ismaïla Madior Fall ne loolee rek buñ ca yamee, moom Ousmane Sonko du mën a bokk ci ay élection présidentielle fii ci réewum Sénégal, ndax aw turam deñ na ci liste yi. Juan Branco mel ni ku naan ko loolee moom mën a gut a nekk, te itam mbir la moo xam ni féetewul boor, ndax contumace bi mu làmbool ci bilép dossier. Walf Quotidien ne gannaaw kàddu ministre de la Justice yi daal, werante ak xel ñaar am na ci diggante Juan Branco ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne Ismaïla Madior Fall lay wuyoo, te itam li mu wax démb, journal des médias bi nee na day dëggal li mu duppee crime jëm ci leader bu Pastef, bay firndeel ne moom Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Ismaïla Madior Fall yemul foofu, ndax nag leneen lu mu wax waa Jeune Afrique moo di ne li waa ku jéggi di wër naan am na lu ëpp 1000 détenu politique yu nekk ci réew mi, loolee du dëgg. Ñu nu jàpp ci ay manifestation lañ leen jàppee, te ci 500 képp la ñuy tollool. Su amel ni ku naan ko nan ca yokk coordonnateur jeunesse Pastef gawoon ca Kébémer, ndax nag yéenekaay bi nee na procureur de la République moo joxe ndigal ba gaañi teg nañ ko loxo. Bougane Gueye Dany moom teg loxo ci réewum Sénégal la bëgg keroog élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay moo tax ba leader bu gëm sa bopp noppi na ngir soobu ci parrainage yi. Ab tournée nationale la nar a amal ca Tambacounda, Koumpentoum, Koungheul, Malem Hodar jàpp Kaffrine. Su aane Bougane Gueye Dany kay li mu xamle moo di ne yàgg nañ koo téye ci ay parrainage, te loolee nag mësta nekk dëgg, ndax moom matal ba ëppal la mas di def. Dafa fekk ni nag leneen la ci gaay yi bëgg, waaye nag bii yoon da leen di njëkk a jóg. Le Témoin ne parrainage bi daal xawma lan, waaye nag Bougane Gueye Dany moom noppi na ca, te itam bëggul mu nekk layu njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Moom président Macky Sall, Les Échos nee na liggéey la sant ay ministre am ba 2 fan ci weeru avril atum 2024. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay li mu xamal gouvernement bi moo di ñu xamee priorité yi te jublu ci priorité yooyee. Jamono ji dara jiitu ca mbënn mi tereer nelaw réewum Sénégal. Si du Quotidien mooy farata, ndax ndoxi taw yi tàbbal na Ndakaaru ak banlieue am ci njàqare, te loolee itam lanu fi nemmeeku atum 2012 ak léegi. Journal bi ne Touba itam daanaka topp na tànki Ndakaaru ci mbënd mi. Touba googee la journal Bés Bi Le Jour xëy. Yéenekaay bi di wax ci yoonu Murid. Direct News feelu ko. Journal L'Info itam xëy di faram-fàcce tukki bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amaloon ca réewum Gànnaar ak ca Gabon. Gabon moom coup d'état moo fa am. Le Quotidien général Brice Oligui Nguema moo fa daaneel nguurug Ali Bongo ba noppi def ko ci ab résidence surveillée. Enquête yéenekaay ne Ali Bongo daanu na, ka jiite woon garde républicaine ba moo ko daaneel. Gabonais ya ña ca ëpp nag contentement bu rëy lan ca amee. Gabonais yi nekk fii nii ci diwaanu Ndakaaru sax dañ ci doon jubilé ban jot leen a gazé. Marilo moom kenn gazé wu ko, waaye yóbbu nañ ko kaso ni ki démb. Libération yéenekaay moo joxe xibaar bi. Journal bi ne Marilo mooy ndaw si nu tudd ci léexooru ko 500 million ci xaalisu CFA. Million yu bari la Gris Bordeaux amee ci làmb ji, waaye nag déggagul daali, déggagul itam roi des arènes. Sunu làmb yéenekaay ne la ko waral moo di moom tigre bu Faas, saa yu nu jàppee ni roi des arènes jege na ko lool, boobee la ko gën di sori.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yi la ñuy yem di leen gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak nun. Ñu àndoon ci ak Aliou Ba ak Matar Samb ak Abdoulaye Diop ak Lamine Sow. Di leen gërëm bu baax a baax, di sàkku ngeen des ci programme yi rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci seen émission Ila Touba.